Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dellu seeg yéen suñu bindu al Axdari yi. Tey mu nekk suñu bindu 74. Ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibe Cheikh Omar Dieng, di leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager. Borom téere bi ne: wa ida sahal imaamu, bu fekkee ilimaan dafa jamaj, juum, bi naqsin aw ziyaadatin, ci wàññi wala dolli, sabbaxa bihil mamumu, na ko maamum yi sàbbaal. Ilimaan bi jiite dafa juum, wàññi wala mu dolli, ñi ci ginnaawam nañu ko sàbbaal, ne ko subhaanallah, mu xam ne wàññi na wala dolli na. Wa ida qaama imaamuka min rakaatayni, yow miy julli, bu fekkee ne sa ilimaan dafa am ñaari rakaa, waroon a toog taaye, toogul taaye, mu jóg taxaw, fa sabbix bihi, na nga ko sàbbaal pour mu ñëw dellu si toog, xam ne taayaagul. Fa in faaraqal arda, bu fekkee ne tàqalikoo naag suuf sa nag, jóg taxaw temm, bu boobaa fatbaahu, na nga ko topp. Kon li nga ciy dégg mooy bu fekkee ne daa am ñaari rakaa rek, waroon a toog taaye, jóg taxaw, yow da ngay toog, continuer toog fi nga toog, ngay toog sàbbaal ko. Boo ko sàbbaalee ñëwul, mu dem ba taxaw temm, boobaa nag da ngay jóg topp ko. Wa in jalasa fi ula, bu fekkee ne sa ilimaan dafa julli benn rakaa, toog fa di taaya, te foofu du place fu ñuy taaya, aw fi thalithati, wala ci ñetteelu rakaa ba, ci julli ñeenti rakaa, mu julli ñetti rakaa toog di taaya, te foofu du palaasu taaya, bu boobaa fa qum wala tajlis maahu, na nga jóg taxaw yow maamum bi, bul toog ànd ak moom, waaye nag danga koy sàbbal boo jógee taxaw. Wa in sajada waxidatan, bu fekkee ne sa ilimaan dafa sujjóot benn sujjóot, wa taraka thaniyata, mu bàyyi ñaareelu sujjóot ba, fa sabbix bihi, na nga ko sàbbal yow maamum bi, wala taqum maahu, bul jóg taxaw ànd ak moom. Bu fekkee ne sa ilimaan dafa sujjóot benn sujjóot, waroon a sujjóot ñaareelu sujjóot ba, jóg taxaw, waa toogal fi nga toog nga sàbbaal ko. Bu ko defee da ngay continuer toog fi nga toog yow, illa an taxaafa aqda rukuihi, lu dul nga ragal mu fas rukuu ba. Boo ko ragalee, fat baaxu, jógal topp ko. Da ngay toog fi nga toog sàbbal ko. Bu ñëwul it, yow toogal rek. Bu demee ba rukuu, nga ragal ne kat boo gaawul dem dina fas rakaa bee, bu ko defee yow rakaa bii nii doo ko am bu njëkk bi, parce que sujjóot manqué na ci. Rakaa bee it doo ca am parce que rukuu nañ ba siggi te fekku la fa. Boobaa da ngay gaaw dem fexe fekki buy siggi ca rukuu bële, ndax nga am ci rakaa am ñaareel bi. Bu ko defee boobaa nag rakaa bu njëkk bi moom yow pour yow yàqu na, pour imaam it yàqu na, ndax ku ci nekk sa bos manqué na sujjóot. Yow xam nga ko, ilimaan nag xamu ko. Ilimaan xaqiqatan rakaa am yàqu na, waaye xamu ko. Bu ko defee day jàpp ne manqué ñaareelu rakaa. Bu ko defee foofu nag yow ak ilimaan seeni jëf dana ci am ak wuutee. Moom lay leer mu ne, leeral mu ne: wala tajlis ba'da dalika maahu, ginnaaw ba bu toogee di taaya, jàpp ne am na ñaari rakaa, toog di taaya, yow bul toog taaya, jógal taxaw, parce que yow xaqiqatan xam nga ne ilimaan amul ñaari rakaa, te yow it amoo ñaari rakaa, benn nga am, parce que bu njëkk ba yàqu na ndax daa manqué sujjóot. Bu ko defee kon yow bu toogee di taaya, bul toog taaya, jógal taxaw xaar ko. Laa fi thaniyatin wala fi rabiatin, ñaareelu rakaa ba bu fa toogee di taaya, mooy moom jàpp na ne am na ñaari rakaa, ñaareelu rakaa am bu fa toogee di taaya bul toog taaya. Ñeenteelu rakaa bu jàppee ne mat na te fekk ñett la am, bu fa toogee di taaya bul toog taaya, parce que xaqiqatan moom ñett la am waaye xamu ko. Yow nag xam nga ne ñett nga am, boobaa bu toogee di taaya bul toog ànd ak moom. Léegi nag fa ida sallama, bu sëlmalee, fa zid rakaatan uxra, na nga dolli beneen rakaa, badalan min arrakaati allati algaytaha, mu wotti, maanaam mu remplacer, wuutu rakaa bi nga xam ne ni moom nga neenal, mooy rakaa bu njëkk ba nga xamee ne ni daa bàyyi, daa manqué sujjóot. Baaniyan, ngay aji jokku. Kon bu fekkoon rakaa bu njëkk bi la ilimaan bàyyi sujjóot boobu noonu, bu boobaa yow bu ilimaan sëlmalee, boo jógee ni ngay def mooy rakaa bi nga indi faatixa kese lay am, du am faatixa ak saar. Lu tax? Mooy rakaa bu njëkk ba ba mu manqué sujjóot génn, affaire bi dafa rës. Rakaa ñaareel boo ñëw taxaw palaasam, ñetteel bi ñëw taxaw palaasu ñaareel.
Bu ko defee kon yëgal ne ñetteel bi remplacé na ku mënta remplacé, ndax ñetteel fatiha dong lay am, ilimaan fatiha dong lay ci jàng, te moom moo la remplacé sa deuxième yow, kon manqué na fatiha benn. Ñaareel ba mooy ilimaan bi mu jàppee ne am na ñaari rakaa toog taaye, yow boobu xam nga ne benn nga am, nga jóg taxaw di ko xaar. Ñetteelu rakaa ba ilimaan taaye wu fa, parce que jàpp na ne ñetteelu rakaa la am, te ñetteelu rakaa kenn du fa taaya, te yow boobu moo nekk sa ñaareelu rakaa, da ngaa waroon toog taaya, kon taaya manqué na. Kon manqué nga taaya, manqué nga kadalika li nga xam ne ni moom mooy saar ci sa rakaa ñaareel. Loolu moo tax wa tasjudu qabla salaami, da ngay sujjóot qabla salaam. Mu ne fa in kuntum jamaatan, bu fekkee ne yéen ñi nekk ci ginnaaw ilimaan mbooloo ngeen nag, fal afdalu lakum, li gën ci yéen mooy an tuqaddimu waaxidan, ngeen jiital kenn, yu timu bikum, mu mottalil leen julli ga. Bu fekkee ne ñu nekk ci ginnaaw ilimaan mbooloo la, ñu sàbbal ko lu mel noonu xew, bu ilimaan sëlmalee moom julleem day yàqu. Ñi nekk ci ginnaawam nag pour ñu defar seen julli, rakkaa boobu ñuy fay nga xamee ne nii fatiha dong lañ cay jàng, li gën mooy ñu jiital kenn mu dem jiite leen rakkaa boobu noonu. Bu fekkoon nag defuñ ko, ku ci nekk daa julli mottalil boppam it, seen julli baax na. Bu ko defee mbokk yi, foofu la ñu yem ak yéen. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.